Nekkuk sëriñ bi ci Njaaréem, fas ci yéene waxtaan ak yéen ngir mottali leen bandu ñaareel bi nga xam ne bi moo tege ci bu njëkk ba. Bu njëkk ba nag toppoon nañ ko ak yéen ba agsi ci wàll gi nga xam ne gi mooy wàllu kéemtaan yi nga xam ne yi tànn nañ ko mu di ay kéemtaan yoo xam ne yu néew a néew la ca ya xew Njaaréem, waaye nag ñu tànn ci rek yu néew ngir xamal leen ne leen kéemtaan yu mel nii xewoon na fa Njaaréem. Léegi nag mu ne bokk na ci yooyu la kéemtaan, mu ne wa min tilkal xawaarixi annahu taaxara an salaati subhi fii oola ihdaal jumaadayni xata kaadat shamsu an tatlua. Mu ne amoon na bis ci Njaaréem, sëriñ bi fekkoon na booba nag moo daa jiite ci jàkka ji. Su fekkente ne ci li ñuy julli ci jàkka ji yëpp sëriñ bi moo leen di jiite, waaye nag jàkka ji sëriñ bi daa jiite nag bokkul ak jumaa Njaaréem ji ci penc mi. Jumaa jàkka ji nga xam ne ji moom la sëriñ Cheikh Mbacke defaraat tamit ja nekk ci biir kër ga, ci jàkka joojee la Sëriñ Touba daan jullee julli juróom. Waaye jàkka ji ci penc mi wax mag ñi wax nañ sax na bu wér a wér ne Sëriñ Touba mosu caa julli, te bu nu àggee ci mbirum jàkka ji dana leen gën a leer. Mu wax ne am genn suba nag boo xam ne dañoo nodd te sëriñ bi mosuñoo nodd mukk, fuñ masaa nodd fi saasi rek dafay daal di teew. Am bis nag ñu nodd julli suba nag teewut, ñu daal di noddaat teewut, ba nodd lu toll ci ñaareel ba jant bi àgg ci di bëgg a fenk. Sëriñ bi nag daal di yegg ci akum ngaawtu daal di teew. Bi mu ñëwee mu daal di taxaw, ñu daal di liqaam, mu daal di jiite. Bi mu jiitee ba eggal mu daal di def ay lawraatam, daal di junj nit ñi ne leen bu kenn dem na ngeen toog. Bi nga xamee ne nag wax na loolu ne nit ñi na ngeen toog, nit ñi daal di toog. Ba mu noppee mu daal di jàkkaarloog mbooloo mi, dal di wax ne alhamdulillahi rabbil alamina, wax mbooloo mi ne leen na ngeen wax loolu, mbooloo mi it ne alhamdulillahi rabbil alamina. Mu sant Yàlla, sant loo mbooloo mi Yàlla. Ab diir dal leen di xamal ne leen li tax ma yéex a ñëw tey jii de dara waralu ko lu dul li nga xam ne li tàmbali woon bindoon naa ko, doon ci waxanteeg sama borom di ci jaamu Yàlla, doon ci waxanteeg yonent bi alayhi salaatu salaam di ci julli ci moom, di ko ci tagg, muy mbind moo xam ne mii damaa bëggoon suñu borom nangul ma ko, suñu borom nanguloon na ma ko, waaye nag dafa am lu ca desoon, moo di daf maa waxoon ne ma léegi tey li ko tàmbalee ci asasi ci bi Maam Mor Anta Sali génnee àdduna ba ci déwén sa ba ci masasi muy junni. Nekkuk sëriñ bi ci Njaaréem, fas ci yéene waxtaan ak yéen ngir mottali leen bandu ñaareel bi nga xam ne bi moo tege ci bu njëkk ba. Bu njëkk ba nag toppoon nañ ko ak yéen ba agsi ci wàll gi nga xam ne gi mooy wàllu kéemtaan yi nga xam ne yi tànn nañ ko mu di ay kéemtaan yoo xam ne yu néew a néew la ca ya xew Njaaréem, waaye nag ñu tànn ci rek yu néew ngir xamal leen ne leen kéemtaan yu mel nii xewoon na fa Njaaréem. Léegi nag mu ne bokk na ci yooyu la kéemtaan, mu ne wa min tilkal xawaarixi annahu taaxara an salaati subhi fii oola ihdaal jumaadayni xata kaadat shamsu an tatlua. Mu ne amoon na bis ci Njaaréem, sëriñ bi fekkoon na booba nag moo daa jiite ci jàkka ji. Su fekkente ne ci li ñuy julli ci jàkka ji yëpp sëriñ bi moo leen di jiite, waaye nag jàkka ji sëriñ bi daa jiite nag bokkul ak jumaa Njaaréem ji ci penc mi. Jumaa jàkka ji nga xam ne ji moom la sëriñ Cheikh Mbacke defaraat tamit ja nekk ci biir kër ga, ci jàkka joojee la Sëriñ Touba daan jullee julli juróom. Waaye jàkka ji ci penc mi wax mag ñi wax nañ sax na bu wér a wér ne Sëriñ Touba mosu caa julli, te bu nu àggee ci mbirum jàkka ji dana leen gën a leer. Mu wax ne am genn suba nag boo xam ne dañoo nodd te sëriñ bi mosuñoo nodd mukk, fuñ masaa nodd fi saasi rek dafay daal di teew. Am bis nag ñu nodd julli suba nag teewut, ñu daal di noddaat teewut, ba nodd lu toll ci ñaareel ba jant bi àgg ci di bëgg a fenk. Sëriñ bi nag daal di yegg ci akum ngaawtu daal di teew. Bi mu ñëwee mu daal di taxaw, ñu daal di liqaam, mu daal di jiite. Bi mu jiitee ba eggal mu daal di def ay lawraatam, daal di junj nit ñi ne leen bu kenn dem na ngeen toog. Bi nga xamee ne nag wax na loolu ne nit ñi na ngeen toog, nit ñi daal di toog. Ba mu noppee mu daal di jàkkaarloog mbooloo mi, dal di wax ne alhamdulillahi rabbil alamina, wax mbooloo mi ne leen na ngeen wax loolu, mbooloo mi it ne alhamdulillahi rabbil alamina. Mu sant Yàlla, sant loo mbooloo mi Yàlla. Ab diir dal leen di xamal ne leen li tax ma yéex a ñëw tey jii de dara waralu ko lu dul li nga xam ne li tàmbali woon bindoon naa ko, doon ci waxanteeg sama borom di ci jaamu Yàlla, doon ci waxanteeg yonent bi alayhi salaatu salaam di ci julli ci moom, di ko ci tagg, muy mbind moo xam ne mii damaa bëggoon suñu borom nangul ma ko, suñu borom nanguloon na ma ko, waaye nag dafa am lu ca desoon, moo di daf maa waxoon ne ma léegi tey li ko tàmbalee ci asasi ci bi Maam Mor Anta Sali génnee àdduna ba ci déwén sa ba ci masasi muy 1340, maanaam boobu Diggante boobu mu ko yëkkatee ak bi sëriñ bi génnee àdduna, maanaam ñëw Touba, 6 at rek la. Mu ne nag diggante boobu lépp li ma ci liggéey lépp, sama borom dafa waxoon ne ma dama ko yëkkati nag indi ko mu fekk wéer ko ci ron xarsu rabbina tabaraka wa taala, bind ko ci lawhul mahfuz ba muy mu wóor la ne nangul naa la ko nangu goo xam ne gii musuma koo nangoo lenn loo xam ne lu ko jiitu la. Nee na ba mu ko defee nag mu dal di wax ne ci guddi googu nag bi ma jullee gee ba eggal la fi ahlu badrin ñëw ak malaayika yi nga xam ne yu tedd lañ ñëw nag ànd ak Seydina Jibril. Sa borom ne ma dafa bëgg a yëkkati loola nag léegi te mu toll mu tàmbali nag di ko yëkkati ci waxtu woowu ba waxtu wii nga xamee ne bii ne moom laa ñëw julli sa fajar rek moo tolloog bi mu noppee. Kon loolu rek mooy li nga xam ne lii moo taxoon ma yeex a ñëw, waaye defuma ko ci lu dul ndigalul sa borom. Kon nag julli gi ndigal la, waaye lii itam ndigal la, kon sa borom moo tax tey waxtu wi jàllagul. Kon nag na ngeen sant Yàlla bu baax te xam ne ci liggéey bi ma liggéey ci la seen njëriñul tey ak loolu ëllëg nekk, te sa borom nangul na ma ko te it yóbbu na ko foo xam ne fii ak yàq eggu fa. Kon nag loolu moo waral yéex a julli si gi. Loolu daal nekk kéemtaan goo xam ne gi mooy kéemtaan juróom-ñaareel gi. Goog ñu goog juróom-ñetteel gi mu wax ne wa min tilkal xawaariqi anna Muhammad ibn Malikin saahibul alfiyati qad nasala alayhi dayfan bi sababi baytin min abyaatihi baliixin yatadammanu maana la ilaha illallah Muhammad rasulullahi. Sëriñ bi dafa nekk ci biir taalif yi muy taalif di tagg yonent bi alayhi salaatu salaam ak wéetal sunu borom, am ca nag xasida goo xam ne gi dafa am bayit woo xam ne dafa yéeme yéeme be Ahmad ibnu Muhammad ibnu Malikin mi nga xam ne moo taalif al téere naxu bi ñuy wax alfiya, nga xam ne junniy bayit la. Muhammad ibnu Malikin moom mi nag suñu borom daf koo may mu yër xasida googee, jàng ko yër bayit wa, bayit wa nag yéem ko lool ngir balaaxa ba ca nekk jotug wax ja. Ba mu ko yéemee nag mu daal di ñaan boromam ngir dellusiwaat adduna jàkkaarloog Serigne Touba ngir sant ko ci bayit woowee ak won ko ne ko sa bayit wu ma yéem a yéem la. Bayit woowee nag moo tax Muhammad ibn Malik moom mu dikk. Ba mu dikkee nag mooy bayit woowa mooy xayru jamii al alamina ahmadu qaddamahu alal baraya samadu. Ki nga xam ne kii moo gën ci bindee fi Yàlla yépp mooy Ahmadu, mooy Muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag ka ko gënal nag mooy Yàlla mi nga xam ne mooy kilifa ñëpp, ndax moo sàkk lépp, moo yar lépp, moo amal lépp, te it mooy dindi lépp yi coobareem, lu ko soob moo loola mooy am. Mu ne nag loolu dafa diis diisaay boo xam ne bi dafa lamboo maanaam la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Mu ne nag yéem ga mu yéem loola nag moo tax mu dikk nag ci Serigne Touba nag di ko wan ne ko sa xasida gi yéemu na, sa bayit wi it yéemu na. Te ba nga xamee ne bii ne Ibnu Malik ba mu faatoo ak léegi yaakaar naa ne yàgg na lool. Kon nag lay yee ku faatu benn bayit boo xam ne mën naa yee ku faatu fa mu tëdd del mu del si waat adduna di waxantee ki nga xam ne kii moo def bayit wa, yaakaar naa ne kon woowu bayit wu foor a foor la, wu des ci suñu borom la. Loolu nga sëriñ bi nettali ci weneen bayit mu ne malaktuhu sifatuhu tabliga wa qaadali munabbihan baliga. Malaktuhu moom la naa ko moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak sa borom, sifatuhu meloom wa ak tabliga, te mooy melaw jotal, melaw jotal wi nga xam ne yi moom la Yàlla jagleel yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Melaw jotal woowi moom loo naa ko yonent bi, jox naa ko joxin wu sell wu wér. Ba mu ko defee nag jox ga ma ko jox nag moo tax ki nga xam ne kii mooy imaamul balaaxati di Muhammad ibn Malikin, te moo taalif téere naxwu bi gën a màgg ci téere naxwu yi nga xam ne yu ñuy jàng la. Moo tax nag yonent bi alayhi salaatu yebal sil ma ko ngir mu dikk nag di ma xamal ne ma sa bayit wi bayit wu yéemu la. Yaakaar naa ne loolu it ba tey kéemtaan la ci kéemtaan yu am solo yi nga xam ne xew na fa njaareem. Bokk na ci itam kéemtaan yooyu gumun rool muy diggante Ahmad ibnu Hanbal. Ahmad ibnu Hanbal moomu nag maanaam dafay nuroog Ahmad ibnu Hanbal mi nga xam ne mi mooy saahibul mazhab, ndax mooy kenn ci waroom ngir yi, ndax waroom ngir yi ñeent lañu: Malik ibnu Anasin ak Shafi'i yu ak Ahmad ibnu Hanbal ak Abu Hanifata. Abu Hanifata moomu nag maanaam Ahmad ibnu Hanbal moom i nag du mii sëriñ bi wax. Mii sëriñ bi wax ab naar la woon boo xam ne dafa nekkoon gànnaar, waaye nag naar boo la boo xam ne ba mu faatoo yàgg na lool, ndax jamono yi mu faatoo ak jamono yi mu joteeg sëriñ bi lii mu joteeg moom 100 at la. Yaakaar naa ne ku faatu ba am 100 at nga dekkiwaat, loolu it kéemtaan la. Ndax na mu dekkee moo di dafa amoon téere boo xam ne bi moom Ahmad ibnu Hanbal moom yi téere la boo xam ne bi dañ ko daa jàng di ko jëriñoo ginnaawam, tuyaaba ji di ko fekk fa mu nekk nag. Nee na nag mboolem li nga xam ne amoon na ko lépp ci xeeti tuyaaba ak xeeti liggéey yoo xam ne yii dana ko fekk foofa yépp nag jeexoon na ba mu des nag tuyaabay téere boobu yi. Nee na nag téere ba nag mujjoon réer, yàqu ba kenn xamatu ko. Nee na nag mujj nag loola kon ginnaaw yàqu na ba kenn xamatu ko, léegi tey mu bëgg nag Sëriñ Tuubaa dimbali ko yeesalaatal ko téere boobu. Nee na nag Bi nga xamee ne diis na Sëriñ Tuubaa ndimbal ci loolu, Sëriñ Tuubaa nag dal di woo Sëriñ Mat Jaw Paxa di ko wutloo téere bi. Wax nañ ne wër na ko sax ba Gede. Am na it ñu wax ne Gede sax fa la jëlee téere ba, am na it ñu wax ne jëlewu ko Gede. Waaye lu mën di xew daal, Sëriñ Mat Jaw Paxa mooy ko wër téere bi ba gis ko. Ba mu ko gisee nag, sëriñ bi nag dal ko koy bindloo waat moom Sëriñ Mat Jaw Paxa. Ba mu ko bindaatee itam, sëriñ bi, Sëriñ Mat Jaw Paxa nag ci ak baaxam ak xam-xamam bu yaatu ak bëgg bu mu bëgg Sëriñ Tuubaa, xam gu mu xam ne lii soxla soxal na Sëriñ Tuubaa, moo tax nag mu saraa téere ba. Ba mu ko saraa nag, saraa ba leer leeraay boo xam ne bii daanaka dafa xaw a toroxal taalif ga nga xam ne gi mooy taalif gu njëkk ba. Ba tax na nag mbooloo mi nag tàmbali nag di jublu ci téere bi, di ko jàng jàngin wu baree bari ngir saraa gi ñu ko saraa. Loola nag yéem Ahmadu Ibnu Hanbal moom yi saraa ba yéem ko. Mu dikkaat njaareem nag, dal di wax Sëriñ Tuubaa ne ko: damaa bëgg nga dimbali ma, won ma sa taalif bi nga xam ne bii moo saraa sama téere bi. Sëriñ bi nag daal di woolu Sëriñ Mat Jaw Paxa. Sëriñ Mat Jaw Paxa daal di dikk. Bi mu dikkee dugg ci néeg bi, nee na mi ngi fekk ab naar boo xam ne bi mi ngi toog fetu sëriñ bi. Naar bi toog fi moom nag dafa kaalawu ba bopp bi daj, mu laxas sikkim bi, waaye xar kanam bi ak bakkan beeg gémmiñ gi lépp, nee na Sëriñ Ahmadu Jaw Paxa nee na mi ngi jàkkaarloog moom. Nee na bi mu fi toogee diir, sëriñ bi ne ko: duggal ci, jàllal ci wàllaa, jàllal ci mbaar mi ci wàllaa néeg ma. Fi mu duggee ci mbaar mi, dox ñetti jéego, sëriñ bi waat ko mu del si. Bi mu del see, fekkaatu fi naar bi. Sëriñ bi daal koy wax ne ko: ndax ki nga fekkoon xam nga ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne kooku day mooy Ahmadu Ibnu Hanbal mi nga xam ne moo taalifoon téere boobu nga xam ne moom laa la doon bindloo waat, di la ko wutloo ba nga bind ko te saraa ko. Saraa bi nga ko saraa nag daf koy yéem, moo taxoon mu ñaan nag ne na dikk ngir gis la, yow mi nga xam ne yaa saraa téere boobu. Kon nag loolu tawfeex la joo xam ne ji mi ngi jóge suñu borom jëm si ci yow. Ba mu ko defee nag, Ahmadu Jaw Paxa daal di wax ne: araaniyal xadiimu wulda xanbali baadal mamaati wal mamaatu xasbali. Araaniya, won na ma, alxadiimu, Cheikhul Xadim Ahmadou Bamba, wulda xanbali, doomi Xanbal ja. Kañ la ma ko won? Baadal mamaati, ginnaaw ba mu faatoo. Te it ba mu faatoo ak bi ma ko wonee xasbali 100 at la, ndax xaa gi juróom-ñett la, saat gi di 60, laam gi di 30, 60 ak 30 dafay dal nekk 90, ba baa bi di ñaar, ñaar ak juróom-ñett dafay dal nekk 10, mu daal nekk kon 100 at. Mu ne kon bi nga xamee ni bii ne faatu na ak bi ma ko wonee mat na 100 at. Loolu it yaakaar naa ne ci baaxuk Sëriñ Tuubaa ak i karaamaam ak sori gum sori ci boromam moo tax ku am faatu ba am 100 at di mën a dekki, wala surtout nag di wëlbati ko di ko sant ci loo xam ne la taalibe moo ko jëf. Ba mu ko defee, ñu jàll ci kéemtaanu juróom-ñeenteel gi. Mu ne: wa min tilkal xawaariqi annahu fi laylatil xamiisi assaadisi asara jumaada saaniyati xaama jamsasin qad amara lil jamaati. Mu ne dafa am benn bis boo xam ne bii mi ngi nekk bisub alxames di 16 fan ci jumaada saaniya. Loolu boo demee ci Minaxul Miskiya da nga ko ci fekk. Soo demee itam ci waxtaan wi nga xam ne bii sëñ Maxtaar Bintaloo taalif na, def wax na ko ci biir waxtaan wi sëñ Abdou Lahad dajale waxtaan yi Sëriñ Tuubaa yi, da nga ci fekk li ma la wax. Ci at mu ñuy wax jamsasin, mooy 1343. At moomu nag, ci bis boobu ak ci weer woowu yi, ci la Sëriñ Tuubaa taxaw nag ci jàkkaam jooju nga xam ne mooy ji Sëriñ Cheikh Mbacke defaraat, muy ja ci biir kër ga. Fa la taxaw nag ne wax ne jàkka ji day mihrab bi dafa mooy digg kaaba gi. Jàkka ji mihrab bi dafa mooy digg kaaba gi. Mu daal di wax ne kon nañ ñëw, na mbooloo mi ñëw defaraat ko. Fi mbooloo mi taxawee di ko bëgg a defaraat nag, ki fa la kéemtaan nga xawee, ndax sëriñ bi dafa daal di wax ne moom day xam naa su ngeen ko toppale, bu ngeen ko ne diis ñu jëmee ko càmmoñ tuuti rek dana doy. Nee ñu nag fii sëriñ bi waxee ne na diis jëm càmmoñ, yëkkati gi mu yëkkati loxoom ak puus gi mu puus loxoom mu jëm càmmoñ, nee ñu mihrab bi dafa daal di ànd ak loxoom sëriñ bi, dal ne diis jëm càmmoñ, mbooloo moom foog ñu ko toppale, loxoom sëriñ bi moo ko toppale. Kon loolu daal nekk kéemtaan goo xam ne gi, fa tabaarakallaahu, genn kéemtaan féetewu ko kaw. Ba mu ko defee, kéemtaan fukkeel ga, mu ne wa min tilkal xawaariqi aydan arnabu Muhammad ibn al-Masis al-Xaafis allati qad taarada lahu xaarija daari fa axasahu ila cheikhi. Mu ne dafa am bis boo xam ne bii sëriñ bi dafa toog ci biir kër gi di waxtaan ak mbooloo mi, di leen waar ci seen diggante ak seen boroom, di leen waar ci seen diggante ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di leen waar ci lislaam. Diggante boobu sëriñ bi di defee loolu nag, ku ñuy wax Muhammad ibn Masis bokk ci naari gànnaar yi nekkoon fi sëriñ bi di ay taalibe, dal di génn, fekkoon nag mu génn. Bi mu génnee nag kër gi dox tuuti, ak lëg dogale goo xam ne gi fu mu jaar rek mu jaar ci kanamam, fu mu jaar rek mu jaar ci kanamam. Bu wëlbati ko woon ko ginnaaw it, lëg gi wëlbati ko jaaraat ci kanamam. Nee na mu daal ne kon nag lëg gi dara la àndal, kon naa ko jàpp yóbbu ko ci sëriñ bi.
Ba mu ko jàppee nag indi ko ci sëriñ bi, sëriñ bi daal di yéemu lool ci gis gi mu gis lëg gi, daal di wax ne kat lëg gi dikku fi ngir ay neen, dafa dikk ngir seere fi loo xam ne xew na fi ci jamono yin toll, te arafi lëg gi mooy li koy seere. Moo tax mu ne lëg gi, alifuk lëg gi dafay junju da alifuk arnab, ndax lëg mi ngi tudd arnab ci arab. Arnab nag alif ga mu ne mi ngi ñu jëme ci al ijaabatu ad daaimatu, wuyu gu sax gi nga xam ne gi sama borom wuyu na ko ci lépp lu ma ko wax mu def ko, te it loolu dafa sax ci jamono yii nu koy waxe la saxe ba fa adduna siy jeexe, lépp loo xam ne li ñor na fi loolu dana ñor Yàlla te dana ko def. Kooku mooy alif gi. Mu ne war raa u tusiru ila ridallahi al muabbadi anni, raa gi dafay ñu jëme ci ngërëmul Yàlla li nga xam ne lii Yàlla boole na ma ak moom, ma ànd ak moom te duñ teqalikoo tey ak ëllëg. Noon gi arnab noon nga mu ne dafay ñu jëm ci ila nafi ak daaimi xaalan wa maalan. Mu ne njëriñ li nga xam ne lii saa borom ëmbal na ma ko te jox ma ko, ma war koo jëriñoo, tamit njëriñ loo xam ne lii adduna si nu nekk ak alaxira sunu jëm lay sax, te it ci sama biir ak sama biti lépp ci la njëriñ li sax. Mu ne noon gi loolay seere. Mu wax ne baa gi itam, baawu arnab, mu ne fa tushiru ila al barakati al kaamilati al shaamilati al mulazimati zahiran wa batinan xaalan wa maalan. Mu ne baa gi dafay ñu jëme ci barke bi nga xam ne bii sama borom matal na ko sëkk te yaatal ko lool ci te toqale ko ak man ci biir ak ci biti, ak képp koo xam ne kii ànd nga ak man te àndee ak man pëstéef ci biir ak ci biti. Képp koo xam ne kii ànd nga ak man te ànd ak man pëstéef ci biir ci biti, loolu barke boobu dina ñëw ci yow. Ba mu ko defee nag mu daal di wax nag Mouhamadou Massis moom mu wax ko ne ko yow nag mi nga xam ne yaa jàpp lëg gi, xam nga lëg moom des koo baaxoo lekk. Mu ne ko nag boo sab noon jàppoon la nga bëgg noon ba jëflante koog yow, na nga ko jëflanteeg lëg gi. Su fekkee da ngaa bëgg bu la sam noon jàppee rey la, maye boo rey ko. Su fekkee da ngaa bëgg bu la sam noon jàppee baal la, see boo nga bàyyi ko mu dem. Mouhamadou Massis daal di jël lëg ga génn moom ba ci biti, mu dal koy wacc. Nee ñu sax daf koo xol meew, leel ko ba mu lekk ba regg, mu door ko bàyyi mu dem. Yaakaar naa ne it ak lëg gu ñëw seere al ijaabatu daayima, alif ga seere ko, raa ga seere ridallahi al muabad, noon ga seere al nafu daayim, baa ga seere al barakatu al kaamilatu shamila. Yaakaar naa ne loolu it kéemtaan la ci kéemtaani Sëriñ Tuubaa yi xew Njaaréem. Fiihi waraqatan wa sarraxa fiiha taslima umurihi ila cheikhi. Mu wax ne ku ñuy wax Cheikh Silla, doomi Maxtaar Mareema Silla, dafa bokkoon ci taalib yi nga xam ne yi nekkoon fi sëriñ bi ci Njaaréem la. Wax na ni sax du woon mag ci jamono yooya, waaye pëstéefam nag àggoon na ci. Mu bind nag sëriñ bi aw këyit, ab leetar boo xam ne daf ko caa wax ne ko: maa ngi lay xamal yow sëriñ bi ne la sama mbir jébbal naa la ko bis ni ki tey, jébbalin woo xam ne wii jébbalin wu sell la woo xam ne wii àndut ak may soxlaati dara ci sama bopp. Maa ngi lay xamal ne man sama bopp awuma ci sama bopp dara, sakkantuma sama ndey, sakkantuma sama baay, mbaa sama menn mbokk. Maa ngi lay xamal lépp loo xam ne li bëgg nga ko ci man, soo doonte sama ndey sama baay bañ nañ ko it, loola mooy lay am. Suuf si sàng ko as lëf. Nee na mu daal di wëlbatiku taxaw, dal koy xool, dal koy jël, seet ko muy kayit wa Seex si la bindoon. Nga xam ne kon sunu borom ci boppam moo namm kayit woowu doon seere Seex si la digganteem ak Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa jàng kayit wa, daal ne tekk, delluwaat ci biir, daal laaj boromam nag mbirum Seex si la. Nee na ba mu ko laajee boromam, sunu borom xamal ko ne ko innahu min ashaabil jannati, Seex si la moom mi ngi bokk ci ñu àjjana. Sëriñ Tuubaa daal di bind aw kayit, daal di wax ne ayyuhal malakaani as-saa'ilaani fi qabrihi fashhada bi annahu min ashaabil jannati. Yéen ñaari malaayika yi nga xam ne da ngeen di laaj ci bàmmeel te ku leen tontuwul ngeen dugal ko, na ngeen xam ne saa waa ji jëm si ci yéen moom mi ngi bokk ci waa àjjana. Lu ngeen koy laaj may borom xamal ma ne ma léegi tey ñoom jox na leen xéewal goo xam ne gii tax na waa armeel yi bëgg. Mu dal di wax ne laaj naa saa borom ne ko nag ndax loolu noo loolu nga xam ne xéewal googu nga xam ne gii ñoom ñëpp ñoo ko bokk, wala am ca am ñoo xam ne ñoo ko bokk rek, am ñu ci am, ñu ci am, am ñu ci amul. Mu ne ko suñu borom daal jàng wa inna lakum fil an'ami la ibratan nasqikum mimma fi butunihi min bayni farsin wa damin labanan xaalisan saayiqan lisharibina. Mu wax ko ne ko laaye ji la ko suñu borom tontu, xamal ko ne ko battub gàtt soo ko dee rat biir lenn te dara ci laal morom ma, xamal ne am na muus gu toll ni ki képp koo xam ne kii xéewal yooyu waroo ca bàkkum dandu la ca boole. Kon nag loolu nu mën cee dégg nun taalibe yi ne su fekkente ne nun taalibe la waaye jëfandikoo woon ndigal li, bàyyi woon tere gi, ba ñu war noo fóot ci bàmmeel, nanu yëg ne xéewal yi waa bàmmeel yi xéewaleem muy jumaa ji ci penc ma di jumaa ju mag ja.
Moom laay bëgg waxtaane ak yéen ci mu ne fa fii baxwati yawmil isnayni saamina saabia isrina jumaada thaniya haama wal sasin al muwaafiq 11 shahr salis sanata alf wa Isaa Jeen la nekkoon. Ndax it na ngeen yëg ne jumaay Njaaréem kéemtaan xew na ca, ndax jumaay Njaaréem kat amutoon plan, amul woon plan. Sëriñ Isaa Jenn moo doon plan jumaay Njaaréem. Tubaab yi bi nga xamee ne bëgg nañ ko tabax te jumaa ji amul plan, jaaxle woon nañ ci, waaye sëriñ bi daf leen loola ak gaal ak lu gaal ga diis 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 diis, soo wérantewut di gaal ga da nga ko yëkkati. Ne ñu sax àgg na ci lu mbir rëy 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 rëy, bu la sëriñ bi wooyee ne la defal nangam, soo wérantewul rek boo demee da nga def ak da nga ko def ak noo ko mën a defee, waaye foog nga def ko te doo ko yëg. Waaye su fekkee werante nga nag, def nga du sotti. Ba mu ko defee kon sëriñ Isaa moo yore woon loolu. Sëriñ Mor Hafsa Lo itam moo yoroon liggéeykat yi nga xam ne yi ñoo ci daan liggéey ngir Yàlla, naka taalibe yi nga xam ne dañu leen daa woo, ñuy jóge sëriñ, sëriñ bu nekk joxe fa taalibe, ñu nekk fa di liggéey, kooku moo doon seen jëwriñ. Sëriñ Ahmadu Ndumbe itam mooy ki nga xam ne kii moo doon kilifa jotaay ba, maanaam xalaat bu mu doon ci diggante lu xew ci diggante sëriñ bi ak taalibe yi, ak lu xew ci diggante taalibe yi ak seen diggante, ci sëñ Mandumbe moo nekkoon seen kilifa nga xam ne kii moo koy lijjanti. Ba mu ko defee itam sëriñ Mandumbe moom yi nag sëriñ bi dafay wutoon ab carnet dal di jox sëriñ Balla Coro, dal di jox sëriñ Mandumbe ab carnet, dal di yëkkati ab carnet itam jox sëriñ Balla Faali Jeng. Ndax sëriñ Balla Faali Jeng mooy liñ moo ca nekkoon di ka ñuy wax trésorier général, sëriñ Balla Faali Jeng moo ko ca defoon, moo ko ci yore woon. Moom ko defee léegi nag sëriñ Mandumbe mii nag moom sëñ Balla Faali Jeng ma ngay bind rek, ndax liñ ko jox dafa jox ne leen ab carnet leen ay këyit ne leen lu leen waay jox ba jant bi so, lu leen waay jox rek na ngeen ko bind, te su ngeen wàccee ngeen dikk woon ma li nga xam ne moom lañ fi joxe ba ma xam ko. Ndaxte ci biir loolu nanu yëg ne jumaa yi Njaaréem taalibe yi ñoo ko sàkku, waaye sëriñ bi ci moom doonu loon ki nga xam ne kii mooy ko sàkku tabax ga. Jumaa yi Njaaréem magi taalibe yi diggante sëñ Isaa moom yi ak sëñ Mandumbe moom yi ak sëñ Balla Faali Jeng moom yi ak sëñ Mor Absa Lo ak ña yem ak ñoom ñoo waxtaan ba juboo ci ne barab bi war naa am jumaa, waaye sëriñ moom xalaatu ko. Ñu dikk nag ci sëriñ bi nag tàggu ko ko, laaj ko ci xalaat, mu wax leen ni leen jumaa dafa diis. Ñu ne ko bu fekkente ne jox nga nu ndigal daanu ko man. Sëriñ bi ne leen su fekkee da ngeen ko def day te du ngeen laaj kenn dara wala du ngeen lëjal kenn, su fekkente ne loolu mën ngeen ko danaa ko def, danaa leen ko may. Ñu ne ko mën nañ ko, su fekkee jox nga nu ndigal rek danañ dugg ci taalibe yi, lu ci waay man mu def ko, lu ci waay mënut it mu bàyyi. Sëriñ bi daal leen di jox ndigalul nag su ngeen xëyee na ngeen leen 789 mu dal may jox nag tom li nga xam ne nii wax naa leen ci tubaab nag muy loolu wax ci tubaab nekk na di tolloo naag 400, maanaam 100,000 ak juróom ñaar fukk ak juróom ak juróom ak 350, 55 ak 4 fitin. Kon ñu dal di jàll ak yéen ci li nga xam ne nii mooy xaymay loolu ci sunu xaalis bi léegi bii. Ni ma ko xamee it moo di dama laaj mag ñi, ñu wax ma ne ma dërëm yooya ci jamono jooja bokkul ak dërëmi ngordu yi. Laaj naa ko ay mag, bokk na ca sëñ Abdou Dieng mi nga xam ne mooy rek sëñ Abdou Dieng Balla Fall, ku ñuy wax sëñ Abdou Karim Dieng. Moom wax na ne, moom ci moom wax na ne faroon na ci ab dërëm, faroon amoon na dërëmum ngordu ci jamono yooyee, boobu xam ne bii dërëmub xaalis la. Waaye nee na ba mu ko jaayee 8 dërëm ci dërëm yii lañ ko ko jox, maanaam dërëm yi nga xam ne yi moom laa limal léegi moom lañ ko ci jox. Ba mu ko defee nag ngir ma xam ba xam xaymay dërëm yooyu ak xaymay dërëm yii léegi, dama dem ci ñi nga xam ne ñooy liggéeyee ci wàllu xaalis, tëgg yi, ay tëgg yu bari, ma laaj leen ci jamono yi may bind mbind mi bokkul ak jamono yi may waxee ak yow. Waaye nag jamono yi may bind mbind mi booba dërëmu ngordu boobu xaalis mi ngi toll woon ci 500. 500 yooyu nag laa jëloon multiplier ko par 8, maanaam diviser ko par 8. Ba ma ko diviser par 8 ngir bëgg a xam xaymay dërëm yooyee nga xam ne yii ba ca kooku amee benn dërëm am na ci dërëm yooyu, ba mu amee benn dërëm ngordu am na ci dërëm yooyu lu ma 8 dërëm. Ba ma ko diviser nag par 8 mu jox ma 312,5. 312,5 yooyu laa jël multiplier ko ci 876 789 Mu dal may jox nag somme bii ma lay bëgg a tudd, nga xam ne kon somme bi ma lay bëgg a tudd moo tolloog dërëmi xaalis yi ñu yore ci jamono yii may bind mbind mi, bokkul ak jamono yii may waxee itam mbind mi, ndax mbind mi baa ko bindee ak léegi léew mat 2 at. Kon nag amaat na dërëmu ngurdu yokku na fi, waaye nag jamono yi may wax ak yow, jamono yi may bind mbind mi booba dërëmu ngurdu mi ngi woon ci 500. Léegi kon bi ma ko seetee xaymay loolu nekkoon na di 273 996 562 francs. Nga xam ne kon valeur u jumaay Njaareem noonu la toll woon, 273 996 562 francs. Loolu laa gisoon. Ba mu ko defee nag, loolu lépp du caagee ni sëriñ bi dafa wax ak tubaab bi, tubaab bi jox ko xaalis. Du caagee ni sëriñ bi dafa forcé wala mu wax kenn ne ko indil lenn, waaye dafa yëgle ne bëgg na jumaa fi Njaareem rek. Taalibe yi at mu jot la ñuy dajale ba liggéey ci jumaa ji, bañ ko dajale ba liggéey ko ba noppi, léegi ci valeur jumaa ja loolu mooy loolu yi. Sëriñ Issa Diène ba ma ko seetee nag, këyit woowu ma la wax itam nga xam ne moom la sëriñ Balla Fall ñu yore woon, muy carnet boobu di këyit yoo xam ne lu ko waay joxoon bind na ko ca, lu waay defoon ci jumaa ji bind nañ ko ca, wala lu gën a bari bindees na ko ca. Ba ma ko seetee topp naa ña nga xam ne ñoo ca gën a bari luñ ca def, kenn jiituwu ci sëriñ Issa moom yi ca ñi moo ca ëpp lu mu ca def. Ka ca topp mooy sëriñ Ahmadou Ndumbe, ka ca topp mooy sëriñ Modou Massamba Diop Sam, ka ca topp mooy Cheikh Alioune Touré, ka ca topp mooy sëñ Mor Absa Lo. Jëmmi Cheikh Ibrahima Fall, maanaam nag bu ñu teg ca sëriñ Balla Fally Dieng, kon sëriñ Balla Fally Dieng moo topp sëriñ Mor Absa Lo. Ñu teg ca sëriñ Cheikh Ibrahima Sarr, moom itam ci ñi ci ëpp lu mu ci joxe la, ndax moom Cheikh Ibrahima Sarr saxaloon na bis bu set mu indi dërëm wala ñaari dërëm. Am na it ñoo xam ne bis bu set mu joxe ñetti dërëm. Ñetti dërëm yooyu nag moo gën a siiw, ndax ñetti dërëm yi waa Daaray Kamil la ko beraloon. Bis ba sunu jonni tey sax daanaka waa këram ñi ngi def di tàngal café di indi ca barab ya ngir di ko fa ñuy jàngi kamil ba, ngir di ko dundale la nga xam ne nii moom la Cheikh Ibrahima Sarr doon def. Ba mu ko defee nag léegi maanaam sëñ Bay Sarr laa la jubloo wax. Sëñ Bay Sarr laa la ne daana joxe bisu set dërëm wala ñaari dërëm wala ñetti dërëm, ndax am na ñu ma dañ cee wuute, ñi dañ ne dërëm la, ñi ne ñaar dërëm la, ñi ne ñetti dërëm la. Ñetti dërëm yi nag moo gën a siiw, ndax moom la mujjoon di ko jox waa Daaray Kaamil bi. Bi nga xam ne jumaa ji àgg na liggéeyatuñ ci, mu jël ñetti dërëm yooyu di ko jox waa Daaray Kaamil bi, saxal ko muy seen ndékki. Ndékki loolu laa la ne ba sun jone tey waa këram ñi ngi koy def. Ba mu ko defee nag Cheikh Ibrahima Fall moom la mu ca def, li ma ci xam mooy li ma lay bëgg a wax. Góor gu ñuy wax Ibrahima Thiam ca Njaareem, moom Ibrahima Thiam nag mi ngi wax na ne mi ngi gane àdduna ci 1882. Nee na baayam mi ngi ko jébbal Cheikh Ibrahima Fall ci 1890, te jamono yooyu mi ngi toll ci juróom-ñetti atam. Booba sëriñ bi demagul ci géej gi. At mi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima Fall wàcc, am na ñu wax loolu, am na it ñu wax ne boo fekk na ko wàcc, waaye lu mën di xew daal nee na ci at moomu ci lañ ko jébbal Cheikh Ibrahima Fall. Te it nee na diiru booba ak léegi teqali ko wut ak Cheikh Ibrahima Fall ba ci 1930 ji nga xam ne ji la Cheikh Ibrahima Fall ñibbi si Touba. Moom nag góor googu maa dem fa moom ci këram ci Njaareem ci Madina Fall. Maa ngi fa dem bisub dibéer 27 ci weeru avril ci 1980, waxtaan ak moom ci mbirum Cheikh Ibrahima Fall ci anam yu bare bare bari. Bokk na ci nag la ma wax ci loo xam ne dëppoo naag lii ma lay bëgg a wax. Nee na bi Cheikh Ibrahima Fall nekkee Thiès, jamono yi sëriñ bi diglee mbirum jumaa ji, jamono yooyu nee na ba fekk na boobu Cheikh Ibrahima Fall mi ngi Thiès. Nee na benn bis la Cheikh Ibrahima Fall woote, ñu wuyu, mu daal di taaj duubal booli. Dafa taaj benn duubal booli bu mag ci kanamam, dal di wax ne nag nañ ko feesal ak xaalis. Nee na mbooloo ma di ci sànni ay dërëm ak i fiftin ak ay tànk ak lu waay am di ko ci.
Ci sànni ba soo ci tegee benn fitil rek mu baras ci ku daanu, maanaam booli bi fees dell. Nee na nag Cheikh Ibrahima Fall daal di wut lu gaal gu mag, dal ko cay sotti, dal koy ub tëj ko. Ba mu ko ubbee tëj ko nag, mu dal di wax ne ana kan moo ma ko mën a yóbbu njaareem. Kenn ku nekk fa ngir bëgg koo mën a yóbbu njaareem. Mu ne képp koo xam ne ki yan nga ko sa bopp, xam naa da nga ko mën a yóbbu. Am nañu ñëw yëkkati ko, waaye àggale wuñ ko ci seen bopp. Ku ñuy wax Moussa Ñang nag moo ñëw yëkkati ko ba mu tiim boppam, mu teg ko ci, wàccewaat ko fi suuf, dellu ko yëkkati waat teg ci boppam. Ba Moussa Ñang moom moo ko indi njaareem, ci li ma Cheikh góor gi Ibrahima Thiam wax. Nee na Cheikh Ibrahima Fall daal di woo ab taalib bu ñuy wax Masamba Ndiaye, dal koy jox benn pistolet fetal, dal koy jox aw fas, ne ko waral ci fas wi, toppal ci moom, lu dox sa digganteeg moom rek na nga ko fetal ba mu muy egg njaareem. Nee ñu ñu jiit le jógee Cees, kii ñukk di yenu gaal gi, kii war a fas topp ci moom, ñuy ñukk. Bi ñu dikkee, nee ñu bi nga xamee ne Moussa Ñang yenn ko na gaal gi, deru bopp bi dafa xallati ko ànd ak gaal gi topp ci moom, mu yenni ko, muy gaal gu fees dellu xaalis. Jamono yooyu loolu la góor googu wax ne moom la xam ci loo xam ne Cheikh Ibrahima Fall def na ko ci jumaa ji, ci jumaa yi njaareem, wala boog mooy lam ci njëkk a def, gaalu xaalis gu fees dell. Gaalu xaalis gu fees dell nag, man du may ka ko mën a xayma, xanaa yéenay seet nu ngeen koy xaymaa rek, ngeen xaymaa ko noonu. Léegi nag kon noonu lañ tabaxee jumaay njaareem. Léegi nag li tax ñu tabax ko, sabab si tax sëriñ bi tabax lu jumaay njaareem nag moo di, boo demee ci biir Irwaawu Nadim da nga ci fekk sëriñ bi wax ne bi nga xamee ne nekk na barab ba ñuy wax Maayombe, ci biir quartier gi nga xam ne gii fa la tubaab yi nekk, ne dafaa nekk ak ñoom, tubaab yi wër ko wet gu nekk, du ñu wattandi ko fu ñuy saw, du ñu wattandi ko fu ñuy jonkan, fu leen neex defe ko. Nee na nag loola tax sëriñ bi amul fu mu mën a jullee. Nee na nag mu am benn bis nag mu xëy yor jeesi mbaa ngajju dem ca àll ba, moom Sëriñ Tuubaa ci boppam dal di gajj nag ñetti bant. Benn bi nee ñu sëriñ, maanaam Irwaawu Nadim nee na benn bi sëriñ bi daf koo yenu ci boppam, benn bi daf koo gàll ci mbaggam, bi des da koy diri ci benn loxoom, muy ñetti bant. Bi mu yegsee ba ci buntu xayma bi nga xam ne moom la am ci biir quartier gi, mu dal di wut ngaska, dal di gas am leeñ ci pegg néegam. Ba mu gasee leeñ ba ba noppi, dal di jël suuf si nga xam ne moo nekkoon ci kaw sépp, dal koy dugal ci biir leeñ mi, maanaam sobe sa ak suuf sa lépp nekk ci biir leeñ ma. Mu jël suuf si yees si nga xam ne moom la génnee woon ci kaw nag, dal ko tasaare ci kaw. Ba mu ko tasaare ci kaw nag, kon foofa dal nay laab ngir mën a julli. Nee nag mu dal di jël benn bant nag teg ci wetu penku gi, jël benn bant teg ci wetu ndeyjoor, jël benn bant teg ci wetu càmmooñ, dal def foofa nag muy jullikaayam, def ko muy jàkkaam. Nee ñu tisbaar la fa julli ak takkusaan, waaye bi nga xamee tisbaar bi wàcc na, gis ñetti bant yi ci buntu ne sëñ bi, dafa laaj ne lii lu mu doon. Ñu wax ko ne ko sëriñ bi de moo fi def marabu bi, moo fi def ak jullikaay. Dañ ko ba mu ko defee nag, tubaab bi dal di tere ne nañ ko fi jëlee, dal di leen na ngeen jël bant yi tasaare ko, te it bu leen ko wàcc rek bàyyi, na ngeen ko sànni ci àll ba, te it na ngeen ci saw, su ngeen ci sawee bu taqee sobe du ko laal, bu xisee ba xam saw du ko laal. Ba mu ko defee nag, loolu mi ngi ko def ci jamono yi ginnaaw takkusaan. Nee na bi nga xamee ne nag ki ñuy wax Yelli Sëy moom itam jaar na fa di ngonlu si wala muy wàcc, mu xool nag fekkoon na mu jaaroon fi, gisoon ñetti bant yi fi sëriñ bi defoon, xam ne jàkka la ci jublu. Nee na nag bi mu ko xoolee nag, moo ñu ko waat seet ko, fekk ko fa. Mu dal laaj ana bant yi lu ko fi jëlee, ñu wax ko ne ko tubaab bee ko fi jëlee. Ñu ne lu tax mu ko fi jëlee? Mu ne nee na du jullikaay du fi am. Yelli Sëy daal di yéegaat, dal dem fekk tubaab bi ci kaw, dal di xulóog moom xuloo bu tàng ci ne ko am nga sañ-sañ ci topp lu la soob, sëriñ bi it am na sañ-sañ ci topp lu ko soob. Sëriñ bi nag lii mu topp woowu la ci, woowu ma ci, woowu ci kenn, kon nag la jëlul kenn ci quartier gi, doxul digganteem ak kenn, kon nag sañ naa jëfandikoo diineem ci ni nga xam ne noonu la ko soobee. Kon nag na la wóor ne bant yi des ko fi delloo. Tubaab ba nag lànk, Yelli Sëy nag àgg na ci sax doon bëgg a xeex ak tubaab ba. Sëriñ bi wax na ne, wala Irwaawu Nadim wax na ne, la tee mu xeex ak moom mooy quartier ga daf ci am ñoo xam ne ñoo dox digganteem ak tubaab bi, ne kon mu dóor ko. Jamono yooyu nga xamee ne bii nag Yelli Sëy ma ngay xuloo ak tubaab ba, jamono yooyu ci la sëriñ bi di taalif xasida gi ñuy wax Raditu anil Mawla. Xasida googu nag mi ngi ko tëggee ci rabbana axrijna min haadihi alqaryati azzalimi ahluha. Sa borom na nga ma génne ci dëkk bii nga xam ne bii waa dëkk bi dañuy tooñ, ay tooñkat lañu. Loolu dal di tekki ne tubaab bi moo ko tooñ ci tasaare gum tasaare jàkkaam jooju ak naqarloo gum ko naqaroo. Mooy raditu anil mawla taala lasi rabba fuaadi wa axnaani fa akrim bihi rabba. Bi Yelli Sëy di xuloog tubaab bi, sëriñ baa ngi bind xasida googu di ko taalif. Bi mu nekkee nag di ko taalif nag, ba nga xamee ne bii ne sëriñ bi mi ngi bëgg a àggal xasida ga, Bàkk ci li ñuy wax ne waktub salaatan maa salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba. Maanaam na nga bindal yonent bi alayhi salaatu salaam ak dolli ko xéewal, na nga ko bindal itam ak dolli ko mucc, te na nga ca boole ay saxaabaam ak i waa këram. Te it ci barkeb julli googu ak barkeb tooñ gi ma tubaab yi tooñ, na nga ma ci may jàkka joo xam ne ji yaatu lay doon, joo xam ne ji kenn du ko mabbu. Nee na nag foofu bi mu toll foofu nag la ko suñu borom wax ne ko na nga xam ne jàkka ji nga xam ne ji mooy sa ñetti bant yi nga xam ne da nga ko tegoon fii te tubaab yi tasaare ko, na nga xam ne dinaa la ci may jàkka joo xam ne bokkul ak ja nga jaayante woon ak man. Jàkka ja nga jaayante woon ak man am nga ko na nga ko bëggee, waaye nag ngir fay la jàkka ji nag mooy saa yoo xamee ne bi ni ñibbi si nga ba ca ñibbi nga ba ca réew ma, ba tubaab yi yóbbu la fañ lay dëkkal, fa nga xam ne fa lañ jàpp nga bëgg nga dëkk fa, mooy sa ci sa sowu dëkk ba, ay kilomètres ci sowu dëkk ba, foofa fa la la tubaab yi dëkkal. Foofee ñu lay dëkkal nag naa la fa fay jàkka joo xam ne yi tubaab yi danañ fa ñëw di la siyaare si, te bu keroogee kenn dutu ko màbb. Loolu nag moom la sëriñ bi daal di taalif nag ci genn xasida, daal di wax nettali loolu, daal di wax ne saaqa li xayrillaahu fii Mayomba maa saa qalbiya wa ahlal janba. Mooy bayit la woo xam ne mi ngi bokk ci ay yasa minillaahu. Saaqa màng na li xëyri jëme ci ku man kurul man, kan moo màng? Allahu Yàlla. Kañ la ko màngoon? Fii Mayomba, jamono ya ma nekkee Mayomba te tubaab yi son sama jàkka ja, bañ ko saaree saa borom dàq na maa saa qalbiya, la nga xam ne moo doon sama naqaru xol. Naqaru xol wa sëriñ bi wax ci bayit woowu mooy jàkkaam joojee nga xamee ne bii ne tubaab ba tasaare woon na ko. Wa ahlal janba, yëkkati na ñaari wàlli jàkka ji nga xam ne ji moom la ma faye. Ñi koy wax, ñi koy mag, ñi koy nettali, te bokk na ci ñi koy nettali ka nga xam ne kii moo nekk ci jàkka Njaareem ji yore ko fi mu toll, ñuy wax Sëriñ Saalihu Lo. Wax na ne su ko sëriñ bi masaa di wax, da yëkkati ñaari loxoom mu jëm kaw, mu wax ne moo ñaari loxoom yi jóg mooy ñaari sooroolu Njaareem yi nga xam ne yi moo tiim xubba bi. Loolu li muy tekki mooy wa ahlal janba. Ba mu ko defee nag, Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ak mag ñi daanañu wax ne sëriñ bi mosu leen a nettali génn kéemtaan ku bokk ci kéemtaanu géej gi lu dul boo xamee ni bii ne ku ko fekkee woon, ku bokk ca ñooña dikk na nettali ko. Ba mu ko defee nag léegi, Yelli Sey moomu mi ngi doon nit koo xam nit la woon koo xam ne kii ab ndar-ndar la woon, Ndar la jóge woon, tubaab yi def ko mu di fonctionnaire, mu nekkoon secrétaire commande, secrétaire tubaab ba ca foofu la ci Mayombe. Mu fekkee woon loolu yi. Yelli Sey nag jóge fa ñibbisi. Ba mu ñibbisee mu dal di nekk Ndar ba ni sëriñ bi demee Gànnaar ba ñëw ba nekk Njaareem. Yelli Sey nag laajte mbirum Sëriñ Touba, ñu xamal ko ne ko ñibbisi na. Mu laaj fu mu nekk, ñu xamal ko ne ko ma nga Touba, ma nga Njaareem. Mu jógee nag Ndar nag dugg saxaar ñëw di ko siyaare si nag fi Njaareem ngir bëgg koo siyaare si, ngir xam gam ko xaman foofa ak jote guñ jote woon foofee. Ba mu dikkee nag, bis bi nga xamee bii ne ca la Yelli Sey ñëw, mooy dëppoo bis bi nga xamee ne bii ne ci la jàkk ji la jumaa ji egg. Mi ngi egg nag ci bisub ajjuma di 10 fan ci weeru muharram ci at mi ñuy wax bam sasin. Bam sasin mooy 1342 ci ginnaaw gàddaay Yonent bi alayhi salaatu salaam. Mi ngi tolloog le 5 août 1924. Le 5 août di ajjuma 1924 ci la jumaay Njaareem egg. Bis boobu nag nga xam ne Sëriñ Issa Diène, Sëriñ Balla Fally Dieng, Sëriñ Ahmadou Ndumbe ak Sëriñ Mor Hafsa Lo ak góor gi Saliou Lo ak Sëriñ Mohamed Lamine Diop jiite nañu nag yor caabi jumaay Njaareem nag ci yor yoru ajjuma bi, di ko yót Sëriñ Touba ngir di ko xamal ne ko jumaa ji egg na ba tëj nañ ko, caabi yaa ngi. Bis boobu nag bi ñu egsee jox sëriñ bi caabi yi, bis boobu la fasanteeg Yelli Sey itam jóge Ndar nag daal di wàcc ci kër gi, daal di nuyoo ci buntu kër bi, ñu yëgal ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko ni leen nag agsi. Mi nga xamee ne sëriñ bi Yelli Sey agsi na, sëriñ bi daal di nuyoo moom ba eggal, ne ko yel daal di wax sëñ Mamadou Lamine Diop. Sëñ Mamadou Lamine Diop moo ko nettali ci Irwaaw Nadim, mu wax ne sëriñ bi dafa wax sëñ Mamadou Lamine Diop ne ko demal ànd ak Yelli moom yi, won ko jumaa jooju, won ko jàkka jooju ci kaw ak ci suuf, biir ak biti, mu yor ko ba mu seetantal ko te ngeen am jël si. Ba nga xamee def nañ loolu ba eggal, Yelli Sey seet jumaa ja ba jumaa ja rafet lool, mu daal di wëlbati ko daal jël si ci sëriñ bi. Bi mu nee ñoon, sëriñ bi ne ko: Yelli, yow mi nga xam ne da nga doon xuloo ak a xeex ngir jumaa, ngir sama jàkka joojee woon fa Mayombe joojee nag ak ji ju ci gën. Ba ko defee nag nee Yelli Sey dafa daal di yuuxu, ndax da ngeen di fàttaliku ne dama laa waxoon sànq ne la jumaay Njaareem ji moom la Sëriñ Tuubaa faye ñetti bantam yooye tubaab ya tasaare woon. Ba mu ko defee nag Mu xamal yéli loolu nag daal di nekk kéemtaan boo xam ne gi ba tey yéli sëy mi nga xam ne moo doon xuloo ngir jumaa ja ngir ñetti bant yooyee, suñu borom fekkee loolu na ko ak jumaa yi Njaaréem ci bisub ajjuma boobu yi di 10 fan ci weeru muharram ci 1342 ginnaaw gàddaay Yonent bi, tolloog le 5 août 1924 ci juddu Xiisa. Bis boobu nag ci la jumaa Njaaréem egg. Bi jumaa ji eggee nag léegi te ñu jël caabi yi nag yët ko ko nag moo teg yël sëy moomu. Waaye nag ma di leen yëgal ne mag ñi nee ñu jumaa yi Njaaréem Sëriñ Tuubaa mosu caa julli julli farata. Loolu ñëpp xam nañ ko, mag ñi wéral nañ ko itam. Mosu caa julli julli farata. Li ñu xam ne mas na ko caa julli daal mooy ñaari julli xiit. Genn ga nee ñu julli Tabaski la, ga des nee julli Korite la. Waaye mosu caa julli nag julli farata sàkkantumaa mu di ci julli julli ajjuma. Loolu mooy li nga xam ne li mooy li wér. Ginnaaw Sëriñ Tuubaa nag buñ ko indee Tuubaa ba eggal la maam Thierno dal di woo mag ñi, woowaale Sëriñ Mbàkke Buso. Sëriñ Mbàkke Buso teew, mu dal koy laaj ne ko yow Sëriñ Mbàkke Buso, mbirum tabax gi ci penc mi loo ci xam, ndax jumaa la wala jàkka la? Sëriñ Mbàkke Buso ne ko jumaa ju wér la, jumaa la, waras na ci julli jumaa. Mu ne ko ana kan nag lu tax Sëriñ Tuubaa julli wu ci jumaa ba ni mu génnee? Mu ne ko Sëriñ Tuubaa diirub li mu nekk ci loxoy tubaab yi musula jàpp ne dana fi yendu, musula jàpp ne dana fi fanaan. Koo xam ne mu jàppoon ne danga fanaan, ndax saa yoo xam ne tubaab yi nee nañ ko jógal mu jóg, suñ ko ne toogal mu toog. Ci kon nag jàpp loolu ne dana fi fanaan mbaa dana fi yendu. Te it jumaa warul ku dul koo xam ne kii jàpp nga ne da nga sax ci kër gi, ci dëkk bi lu mat 4 fan. Te Sëriñ Tuubaa jàpp ne dana sax Njaaréem du toll ci 4 fan, ndax xamut fu ko tubaab yi di waxee ne ko jógal. Kon nag loolu moo tee Sëriñ Tuubaa julli ci jumaa, waaye kat na la wóor ne jumaa la, jumaa ju mat la. Maam Ceerno nag door a jiite jumaa ji nag, bàyyi ko Sëriñ Moodu Musaa mu di ko jiite ba suñ joone tey ñu di ko jiite. Loolu mooy li wér ci jumaa Njaaréem. Ba mu ko defee nag yéeni sëy moom yi nag moo doon borom kërub jigéen ji ñuy wax Xawaawu, mi nga xam ne doonoon na koo xam ne kii jamono ya sëriñ bi nekk maa yombe, sëriñ bi daf Xawaawu moom it dafa bëggoon sëriñ bi lool, doonoon taalib boo xam ne bu koy sonnal ci lépp la, ndax jamono yooyu matt jafe na lool fa maa yombe, daana fexe ba bu gaal yi ñëwee di jaay matt mu jëndal ko ci matt yëg ko. Booba it dugalub leetar ci poste mbaa jëlee fa leetar ci poste lu jafe woon la, waaye nag jigéen ñi doon nañ jigéen ñoo xam ne ñu bari pexe la, moom it daana moo daan dugal leetar sëriñ bi moo ko daan génne. Liggéey boobu mu daan liggéey sëriñ bi nag taxoon na sëriñ bi mas na ko woo, mas naa yónnee ci moom ndaw kon laaj lu ko ne ko nag lii mu may defal na ma wax ba xam lan la bëgg moo tax mu di ko def. Ndax jigéen ji ne ko na nga ma waxal sëriñ bi ne ko li ma bëgg day fi mu toll mooy man maa ngi màggat naa te amaguma doom, bëgg naa doom, doom daal ak laa bëgg ak dugg àjjana. Ba mu ko defee nee ñu ci weer woowa képp ci la ndaw sa daal tàmbali nag yëg ci boppam dara, ba at ma dara jeex mu am doom, waaye nag bis ñu amee doom nag ci la faatoo. Loolu ñi koy tekki dañoo wax ne sëriñ bi ñaan nga dafa nangu nangu win woo xam ne wii nangu wu ëpp la, ndaxte ku mel ni sëriñ bi soo koy wax da nga koy wax loo xam ne dafay teqali ko. Boole gi nga xam ne gi ndaw si boole na am doom geeg dugg àjjana gi, moo tax bi ma amee doom fi saa si mu dal di faatu, da ndax mu ne su dugg àjjana te faatu woo. Dafa waxoon ne danaa naa am doom ak dugg àjjana. Kon bi ma amee doom fi saa si rek te ñaan gi nangul na doom ji, nangul na àjjana yi, moo tax bi ma amee doom fi saa si rek mu dal di faatu. Nee ñu dal koy defar wax ko sëriñ bi, sëriñ bi nee ni moo ko jullee. Sëriñ bi wax na ne ci ndaw soosu la mas a tiimee ab néew bu muy jullee diirub li nekk ci géej gi ba ni mu ñibbisee, tiimaatu fa keneen koo xam ne kii moo ko jullee. Kon ci biir loolu ñu mën fee dégg ne ki nga xam ne kii mooy Samori Touré, maamee Cheikhou Touré, sëriñ bi julleewu ko sa, ndax Samori dafa yónnee ci sëriñ bi xamal ko ne ko maa ngi tollu diggante te maa ngi bëgg a faatu, bëgg naa nag su ma faatoo fu mu mën a nekk mu fekk ma fa, dimbali ma, taxawee ma, ndax xam naa ne ñii buñ ma taxawee du baax. Wax nañ ne sëriñ bi wax ndaw la ne ko boo demee nee ko na yëg ne la ko téye foofee moo ma téye fii ma itam, man it suñu maa jóge fii di ko fekk si foofu. Waaye nag la nga xam ne moom lay xemmem mooy la mu xemmem ci jullee ga, ne ko loolu fu mu mën a nekk mën naa ko faa def, waxtu mu faatoo fokk ma yëg ko, su faatoo la mu bëgg naa ko defal na mu ko bëggee. Loolu mooy dox diggante sëriñ bi ak Samori Touré. Ba mu ko defee itam loolu mooy li dox diggante Xawaaw moom ak diggante ak sëriñ bi. Ba mu ko defee nag noonu la jumaay Njaareem doxe. Kon loolu mooy nettali jumaay Njaareem, wax naa leen fa mu tàmbalee ba fa mu yem. Léegi nag ñu ñëw ci guerre bi ñu wax 14-18. 14-18 sëriñ bi dafa am lu mu ca jëf, ndax bi nga xamee ne diggante bi nga xamee ne ki ñuy wax Balis wote na ak ki ñuy wax Karpo ba Balis dañ ko ba noppi, ci diggante boobu ci at moomu képp ci la guerre bi déclaré. Bi guerre bi déclaré nag mi ngi nekk diggante 1914 ak 1918, ci diggante boobu di 4 at, ci diir boobu la guerre bi déclaré. Ba guerre bi déclaré ba tàng nag tubaab yi, ndax xamoon ngeen ne kooku mooy guerre mondiale.
Ba mu ko defee nag, tubaab yi sonnoon nañ ci coono boo xam ne bi Allemagne yi xawoon nañ leen lëjal ba jaaxal leen lool. Ñu daal di ñëw nag Sénégal, sëriñu Sénégal sépp lañ ñaanoon ndimbal, ñaanaale Sëriñ Tuubaa ndimbal. Ba mu ko defee Sëriñ Tuubaa, soldaar yi nga xam ne njëkk na leen a yebal, 200 soldaar la ñu woon ci gàttal. 200 soldaar la ñu woon. 200 soldaar yooyu ca la Sëriñ Fallu Fall, doomi Cheikh Ibrahima Fall, ca la àndoon, moom it del si wut. Ba mu ko defee mbooloo ma ca toppaat mooy 300 soldaar. Kon 200 ñu yokkaat ci beneen 100. Mbooloo ma ca toppaat muy 600 soldaar. Kon 600 ak 300 muy juróom-ñeent, ak 200 muy 1000 ay ci soldaar ak fukk. Loolu mooy li nga xam ne ni Sëriñ Tuubaa yónnee woon na ko ci ay soldaar ñu dem ci guerre mondiale boobu xeex ca. Am na ñu dellu si, am na it ñu dellu si wut. Ba mu ko defee nag, saa yoo xamee ne bi ne sëriñ bi mi ngi mbooloo moo tase nañ ba ñuy seet leen ba juboo ci ne ñii baax nañu, ba ñu leen yóbbu, bala ñoo dem dañuy dikk njéeréem fekk fa sëriñ bi. Sëriñ bi dugal leen ci ak kees, nekk fa ak ñoom, daal di rëdd aw rëdd wëral leen, dal taxaw nag di leen ñaanal. Su leen léemoo ba eggal ba leen di wax naan: imdu fi kalaatillahi wa xifsihi wasbiru wala taxshaw al mawta summa wala taxshaw al mawta faman maata minkum maata shahidan, maata shahidan wal waadu aljanna jazaan mawfuran wa man sabira wa rajaa bi xayaatihi fa lahu salika wa yakunu baaqi xayaatihi lahu ribhan maysuran. Ba mu ko defee daf leen di wax ne leen: wéy leen ci wattug Yàlla akuk taxawoom. Na ngeen dem nag, waaye bu leen ragal dee, bu leen daw, bu leen ragal dee. Képp koo xam ne kii dee nga ci quartier ci xare boobu, na nga yëg ne yaa ku dee ci xare bi Yonent bi alayhi salaatu salaam yéen a yem. Sa borom may na ma ci yéen loolu. Te it dane rendez-vous bi nga xam ne moom laa amanteeg yéen, ku ca dee rek daan tase àjjana maag yow. Kon loolu mooy nekk sa payu ku ca faatu. Képp koo xam ne kii muñ nga nag ànd ak tubaab yi di xeex ba dellusiwaat te faatuwuloo, na nga yëg ne am nga lool yi ma njëkkandikoo kii, maanaam daan tase àjjana maag yow. Waaye nag la des ci sa dund, sab tonoo yaa ko moom, sab tonoo. Léegi mu daal di wax nag, mu daal di wax laaye ji: wala taxsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquuna. Bu leen yaakaar ne mukk ñi nga xam ne faatu nañu ci yoonu Yàlla, bu leen jàpp ne dañoo faatu. Fa ñu faatoo, liggéey bañ daan liggéeyal Yàlla, yool ba leen ci Yàlla daa fay ba suñ jonte mi ngi leen koy fay. Loolu kay kenn ku ne xam na ko ne ci soldat boo xam ne bii ancien soldat la, moom xam nañ ne kenn ku nekk lañ ko daa fay ca guerre ba tey dañ koy fay. Loolu mooy li xew ci diggante soldat sa Sëriñ Tuubaa yebaloon ca xare 14-18. Ci gàttal nag laa la ko wax ngir bëgg mu mën a xaj ci bànd yi. Ñu tekki nag tukki boo xam ne bii Sëriñ Tuubaa tukki woon na ko, jóge ko Njaareem dem tukki ko Ndakaaru. Tukki booba mooy ba mu daataa am gouverneur bu France, maanaam président de la République bu France, bi nga xamee ne jàpp nañ sëriñ bi nag ba yóbbu ko ci Gabon, jëflanteeg moom ba tële, bàyyi ko mu del siwaat. Ñu yóbbu ko Gànnaar, jëflanteeg moom ba tële, bàyyi ko mu del siwaat, yóbbu ko Jolof ba mu dikk Njaareem. Léegi tey ba mu wóor leen ne léegi tey ñoom ñi du ñooy ñi mënal sëriñ bi dara. Léegi tey nag dañoo xam ne kon réew mi réewum Sëriñ Tuubaa la, moo ko moom. Ku ciy nekk ku mu doon fokk nga jéem a jubóog moom. Loolu moo taxoon nag ñu yebal si benn secrétaire général boo xam ne bokk ci gouvernement ba la, jox ko nag benn médaille boo xam ne moom la ñuy wax médaille um Légion d'honneur, muy médaille mu kawe ci seen médaille yooyee. Dal di wax ne nag na ko yët Sëriñ Tuubaa ngir ak xaalis bu bari, xamal ko it ne ko nag dañoo bëgg a maroo moom, jubóog moom, te mu dimbali nag fàtte li nga xam ne li doxoon suñu diggante ak moom ci jamono yi ñu koy jàpp, te xam ne dañ noo kalaame woon ak moom rek boole nu, waaye xam na ne lin ko jiñoon du moom. Loolu nag taxoon na góor secrétaire ndawul tubaab boobu bi mu ñëwee, nettali bi may nettali, sëriñ Saaxewar Taal moom ma ko nettali ca Njaareem, wax na ne ànd na ak sëriñ bi jógee ci kër gu mag ba dem ca gaar ba, mook sëriñ bi ànd dem, mook sëriñ bi ànd del si. Moom Saaxewar Taal moo ma nettali lii ma leen bëgg a wax. Nee na bi nga xamee ne ndaw li dikk na, dañu faa defoon lu niroo ko tribune, dañu faa defoon baas ca wetu gaar ba, fa lañ defoon baas ba. Bi tubaab bi ñëwee foofa la ñëw, ñu yëgal ko sëriñ bi, sëriñ bi daal di jógee ci kër gi, kër gu mag, dox ba ñëw foofee. Ba mu fa ñëwee nag, tubaab bi daal di wax ak moom, wax ko li ko tubaab bi yónni ba eggal, dal ko ne nag lii médaille la moo xam ne moo ma ko yónni ngir mu war la ko takkal. Médaille mi nag ka gën a rëy ci sunu réew, ka ca gën a am solo, ka ca gën a bari xam-xam, gën caa baax, mu doon ko takkal. Te it bis ni ki tey nun ñii def nan la ngay cheikhul islam ci mboolem Afrique gi nu nekk, yaa ci jiite l'islam bi. Ba mu ko defee nag, bi nga xamee ne nee na jéy médaille bi jëmee si ko ci moom, sëriñ bi Saaxewar Taal.